Wax nga dëgg yow, gis nga loolu yow. Man Modou waxuma ci moom.
Na patriotes yi yeewu te xam ne tey ñoom ils ont mis en place ce régime. Bu ñu d'accord tey nit ki di jàllale information ci ñoom. Saalum, ñun amuñu woon ay télé, amuñu woon ay rajo, ah, te yenn plateforme numérique yi ci ëpp doole via Facebook ak li nga xamante ne moom mooy YouTube yoruñu ko woon, mais on a su combattre à travers TikTok plus précisément ba am tey yenn gain de cause. Donc tey Saloum, bu ñu xeeb vitesse de communication wu bi nga xamante ne moom la TikTok am, bu ñu xeeb tamit degré de communication wu patriote yi. Léegi nag ñun bu ñu dofee wala ñu manqué ba tey benn Scarface jël benn message am, ñun ñu may ko potentialité mu jàllale message am, kooku ñun la. Et kenn ku nekk, tu dois être assez responsable pour discerner li nga xamante ne tey dañ ko fi def pour defar ak li nga xam ne dañ ko fi def pour yàq. Et man côté boobu rek laa lay fekk ci Salouma.
Ndeysaan, te am na ñuy taxaw nag sa saar gi, ñooy taxaw ci sama buntu kii bi di xaar ma wax ci Moodu. Moodu duma wax ci moom nag, sama xarit la, sama xarit la Faal, sama nit la, te nit ku baax la nag. Ndeysaan, man seetaanu ma sax lu mu wax, xaw ma lu mu wax, barki Yàlla. Te ba pare nag, kaay ma wax la, militant Ousmane Sonko yi, ku dugg ci ban ñu génnee la, ku ñu frigo ñu génnee la. Fall dafa tolloon foo xam ne kenn déggatu ko. Fall mës na fay wax ne moom bu bëggee bës xam na fi muy laal pour yëngal réew mi. Loolu rek la def, te xam na ne patriote yi ñooy Sénégal, te patriote yi daw làqu, daw làqu ak ku leen tooñ dañ koo mën. Am na ñoo xam ne dañuy daw làqu ci patriote yi, am na ñoo xam ne dañuy tooñ patriote yi pour bëgg a jógaat. Léegi bu ko defee ñoom dañuy jóg àndandoo ñoom ñépp taf la, wax la njaajaan njaay. Loolu jikko patriote la. Man nag demeewuma noonu, franchement, wax dëgg fa Yàlla, man du ku nekk laay wax. Man su ma xamee ne lii nga bëgg ci man te lii ci man mi nga ko bëgg a am, te man ak yow bokkuñu camp, doo ko am ci man. Barki salaatul faat. Te man seetaanuma vidéo, seetaanuma ko. Moom ak kële ka nekk Amérique dañ koy jaawale góor. Comme dafa bëgg a dajale ay vidéo asile, du ko amee ci man. Na wax lu ko neex, na saaga Ousmane Sonko, na def lu ko neex, waaye du ko amee ci man. Su ma waxee ci moom rek damay wàcc ci niveau bi ma nekkoon. Duma ko def, xalaatuma ko sax. Man du tey laa nekk ci TikTok bi. TikTok bi ba ma cay nekk tuddul woon TikTok sax nag. Dama fee yàgg nag, xam naa lépp. Daw làqu yi xam naa leen, ñi victimisé wu xam naa leen, ñi bëgg ñuy wax ci ñoom bu ñu heure bu ñu waxee barke salaatul fatiha xam naa leen. Billahi wallahi taala, Yàlla mi ma tiim xam na ko. Moo tax man du ci ñëpp laay wax. Moodu daa suulu woon, patriote yi ñoo ko sulliwaat yëkkati ko, te lii la bëggoon ci yéen. Ah, bàyyi leen sama waa ji nag, noppal leen ko nag. Moodu Fall, ñaanal leen ko Yàlla gudd fan, ndax 72 heures yi moom ëpp na une semaine ngeen ko téye, du ngeen ko baal nag. Lii lan la? Man moom nu ma ko taf di def li ngeen di def yooyu, man du ma ko def. Moom sama xarit la, te nit ki sa xarit nag, wax dëgg fa Yàlla nag, danga koy yërëm, dama koy yërëm. Ban yi ngeen ko suul nii rek doy na.
Maanaam jëmmi Touba moo am ab gang, gang bu nekk Touba. Léegi gang boobu noonu fa nekk noonu tey, maanaam soo ñëwee dëkkuñu Touba de, duñu ay doomi Touba, Dakar lañ dëkk. Dañuy ñëw dajaloo quoi, di la gëmloo ñun ñooy axlu kennal Serigne Touba. Kennalu Serigne Touba de, seen bopp lañ kennal. Mais li état bi di liggéey ñoom duñ ko mës a wane. Déedéet, seen bopp rek la ñuy wane, mais njariñ li jëm ci dëkk bi duñ ko wane mukk. Maanaam état bi mu toogee ba tey, ginnaaw malgré effort yi muy def ci Touba yëpp ci wàllum inondation. Waaw, sama yóbbante nag Cheikh Tidiane Dièye nag ma ci gën a jàppal, maanaam ndoxum Touba mi nga fexe ma cee jàppal, lu ci mel ni Xayra ak Daaru Marnaan. Maanaam tey jii ne Bamba Guirassy dem na Touba, war na faa defar établissement yu tolloo ci 332 établissement yoo xamante ni njàngale mi lay ci wàllum njàngale lay yëngu. Projet boobu taxawal nañ ko, mu ngi toll lay tolloon ci ay infrastructure yoo xamante ni sur mesure la. Waaw, gars yi loolu taxawal nañ ko tey. Ñoom ak Baye Fall def nañ coalition ma Buuba Diagne, coalition boo xamante ni tey ci wàllu mbay mi lay dox. Waaw, ñoom ak isbu yi tamit am nañ benn lii bu ñu taxawal ma Buuba Diagne, ci wàllu mbay lay dox. Loolu lépp ay teraanga yoo xamante ni Ca dëkk ba lañ ko def, ndax Serigne Touba ku wax mbay tudd Serigne bi, ndax Serigne Touba lu ne gàñ lu ne def na ko ci suuf. Te it daa am koo xamante ni tey daa ay ci wàllu mbay, muy maam Cheikh Ibrahima Fall. Léegi dëkk bu mel ni Touba nag, boo fa demee da nga fay fekk ay nit ñoo xamante ni maanaam sëriñ bi ginnaaw ci làmmiñ Serigne Touba ñor na leen, bëgg na leen ko, waaye bu desee lu jëm ci dëkk bi ngir jëfal ko, ñoom seen bopp leen gën a ñor. Protéger borom alal yi, ñu ci mel ni Mbàkke yu fay, ñu ci mel ni ay Cheikh Amar, ñeneen ak ñeneen, moo leen gën a ñor dëkk bi di am ay teraanga yu ci jëm. Te sëriñ bi bind na warluwaay yi war a am ca dëkkam ba ba noppi, lépp def na ko ci Matlabul Fawzeyni. Waaw, Serigne Touba lépp loo xamante ni war na am ca dëkkam ba, da ngay ñëw rek def ko, mais lépp ñaan na ko boroomam, daanaka am na, teg gi moo ci des. État bi mu ngi góorgóorlu lu mu mën ak lu mu mën. Barki leeru Muhammad Sénégal.
Moo tax Sa Ndiogou, maa ngi lay sant bu baax, di la gërëm. Le grand Sankara Mbaye mii nga indi, maanaam bu ñu neexee ne l'homme fort de projet bi, pion la boo xamante si ni mënul woon a ñàkk ci projet bi. Nekkoon na koo xam ne da doon wàcc ci terrain bi, di sensibiliser, di motiver nit ñi ñuy wàcc. Kon yow da ngaa mën a jël le président Ousmane Sonko dóor ko ci kaw Sankara Mbaye.
Maanaam Macky Sall ak liggéey bi mu liggéey ci Sénégal, wallahi wal kitaabi, bu la neexee nag mën ngaa def nii, donte liggéey bi moom ci cëy rek la yam. Boo paree da nga naan cëy liggéey bi. Mais boo demoon ba Maroc nga fekk ko nga ni ko Macky Sall, malgré li nga defar, defal nga mbëri stade, defal nga joueur yi stade, defal nga basket bi stade, làmb ji stade, Macky waxal rek te Yàlla tax, lan la sa xol gën a sedd? Ndax Macky loo ko mën a dingat bi joueur yi daan football, day yëkkati milliards yu bari jox leen ko. Ñoom nag seen deret, ñoom waa APR moo am ay deretu sàcc, ñuy ay kuluna di ñekk ci deretu askan wi. Ñoo daan jël alal ji bu ñu leen yóbboo, xam nga, ministre des sports, ñu sàccaat alal ji, xam nga.
Bee passé siège bi moo defoon effet, waaye daal yi dina def effet nag. Les kuluna, yërëm naa leen. Seen naa Ousmane Sonko mu sell mi, mu sell mi, yaa sol ni say dàll blanc bi laal tuuti toq noir. Man maa bëggoon xam ndax da ngeen koy jënd ah ñaari paire ou bien pros dafa sol ba pare bi mu ñibbee daal di dem palais président. Waaw, 42 ans lañ laal noonu. Son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye sol ay dàllam, def ay basket, nga ne assorti ko ci kaw. Déedéet, seen sañsi pros def tout blanc, laal tuuti noir. Lii kulu naa mënu koo sañse. Kaay leen samp sées ngeen xool seen kilifa yi li ñuy sàjj. Day passé de siège la woon. Ah, bii paax lan ngeen di wax? Ah, seen naa Ousmane Sonko mu sell mu sell mi bu solee daal léegi sax xoolal, dañuy àbbante ay dàll, bu yàggee ñu solante ay yére, bu yàggee ñu solante ay mbaxane. Les jaloux vont m'écrire. Kuluna yi, partagé leen. Seen baay moo sañse, xoolal seen baay yi liñ sañse. Kilifa yi dañoo sañse ay dàll. Consommé local ngay am foofu. Jàpp leen ci. Man de bëgg naa ci dàll yi, jigéen sax mun na ko sol. Waaw, bu amee blanc, waaw, blanc noir bi dafa leen ci jigéen ñi, soxna yi. Waaw, da ciy baax.
Ñoo yaakaar ne Nabou Dash société la am, y a plus de 40 personnes ñi liggéey ci société am. Nabou Dash, c'est une milliardaire et tout ça et tout ça. Ah, ndekete Nabou Dash mu ngi woon ci ginnaaw ministre yi, ñi ko xekk, ñi ko jox des millions et des millions. Millions yooyu moo jeex, millions yooyu jeex. Léegi pour mu gagner waat des millions, il faut que mu jaar pour saaga Ousmane Sonko, mu neexal doomu xaraam yi ñu koy versé waat encore. Léegi ñoom Malick Thiandoum aussi, lu ñu doon lekk jeex na. Papa Malick, Papa Malick, sa train de vie moo tax train de vie dafa baax. Yow, train de vie dafa baax. Yow nga mesurer sa train de vie ak li ngay gagner sa sueur. Après lu dugg À côté nga comprendre que boobu dafa dugg foofu noonu rek. Mais sama train de vie lu may gagné, sama, c'est-à-dire sama salaire, sama train de vie, foofu laa ko yem. Sinon boo ko, c'est-à-dire boo ko mesuré, di dem fii, coppati fii, xoolal, sàcc fii, kii indi la fii, yow nga yóbbu noonu sa train de vie. Boo amootul loolu, jub-jubal ñëw defacer, effacer ay coppati, ay togg muy dox, ay sàcc fii, ay criminalité foofu fii, yow da ngay par force da ngay wax. Moo tax ñii mënuñu noppi de. Vous allez avoir des trucs yoo xam ne vous allez dire: ah, kooku tamit daf ko daa commencé saaga gouvernement bii de. On est là, des surprises de taille, des surprises de taille ngeen commencé gis fii. Xaar leen rek, gisagoo leen dara. Ñoom ñëpp ay woto, ay voitures yu neuf la ñu doon kii, te dañoo lebal banque, banque yi jox leen voiture. Léegi weer dee, ñoom seen salaire mooy dem directement banque, amuñu lu ñuy lekk. Waaw, amuñu lu ñuy lekk, amuñu lu ñuy lekk. Léegi seen salaire day dem directement fay banque bi. Loolu moo tax ñoom il faut que ñu génne di saaga, il faut que ñu génne di saaga, parce que ñoom seen marché la Ousmane Sonko ñëw dagg. Mais sinon on te dit que c'est l'argent du contribuable, l'argent de tous les Sénégalais la doomu xaraam yi jël lekk. Ñu ne leen dindi leen, da ngeen ko rembourser. Yow nga ñëw fii di leen défendre. Mais loolu yéenewul maanaa, non? Pour moi, parce que man je crois que bu fekkee on dit que c'est l'argent de Bassirou Diakhar Diomaye Faye, Bassirou Diakhar Diomaye Faye, la famille, sa famille a travaillé 200 millions, politiciens yi ñoo ñëw sàcc xaalis boobu. Bon, moi je peux dire que bon, moi c'est pas mon problème, hein, c'est pas mon problème. C'est pas mon problème, ça, je ne me rentre pas de, parce que c'est une affaire de famille. Mais bu fekkee ñoo ko sàcc, ah, ñu delloo leen ko rek. Ñu delloo leen ko rek comme ñoo sàcc. Mais du ma, c'est-à-dire du ma dugg comme ni ma duggee nii, parce que lii moom pour man la, yow, keneen, ñun ñëpp, nous tous, ñun ñëpp, sénégalais yëpp. Boo demee Sénégal, Dakar, nga dugg ci biir Dakar, tu vois des immeubles, tu vois des immeubles, tu dis: mais attends, man mii dal na ma. Dama taaloon sama oto, may ma dugg si biir Dakar, mais maa ngi xool, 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 ma ne: mais attends, man, qu'est-ce que je fous en Europe? Je me pose des questions, ma ne: man lan laay def Europe? Man fii laa jógee, fii laa juddoo, fii laa jàng, fii laa jàng ba pare, fii laa nekkoon. Ah, ma ne fii amul dara, ma dem Europe, ma dem Europe. Lii yëpp dama ko bàyyi fii. Ma ne fii amul dara, xaaral ma dem Europe. Maa ngi Europe, salaamaaleykum sax aw ma ko. Ni ñuy nekk ci dëkk bi, ñi am des immeubles comme ça di tabax, mais ñii fan la ñuy jëlee xaalis? Mais je me pose des questions, je me pose des questions, je dis: mais c'est pas possible. Ñun Moodu Moodu yi xamante nañ Moodu Moodu, c'est-à-dire immigré bu am kër rek, ay Keur Massar la, Malika, ah, ñu ne la fale, nu mu tudd, ñu ne la ay côté Yëmbal, ah, ay Lac Rose, ay Diamniadio, immigré yi foofu la ñuy am kër parce que seen doole foofu la toll. Mais ñu ne la Dakar, Dakar c'est les Sénégalais ñi nekk Sénégal, ñi liggéey Sénégal ñooy am kër Dakar, ay Almadies, di jënd des kër kaas. Mais toi tu ne c'est-à-dire yow doo poser sa bopp problème ci question. Li ma leen di wax ni amul immigré boo xam ne mun na la man damaa jënd kër sama xaalis, damaa jënd kër sama xaalis yi Guédiawaye, ah, Dakar, Grand Yoff, Parcelles yi, tout ça. Non, amul, amul. Plateau Dakar, Plateau, immigré naa la man foofu laa jënd terrain. Boo ko posé question, mu ne non, pourtant foofu sama papa moo ko moomoon, wala sama papa moo dëkkoon foofu, waa sama kër famille yeneen. Mais immigré jënd kër rek nga xam ay Diamniadio la, ay Lac Rose la, ay Malika, ay Keur Massar, ay et cetera et cetera. Kounoune, voilà. Alibaba, Alibaba mbaa doo immigré, est-ce que amoo terrain mu Kounoune, Kounoune Keesu 3, Mburu 4, Mburu 5, Saly, et cetera. Immigré foofu la ñuy am kër. Léegi tu es là, yow tu te poses, boo demee Dakar, tu vois des immeubles yoo xam ne R plus 20, R plus 10, R plus 5, R plus 4. Tu te poses des questions, mais te dañ koy carreler ci biti yépp la ñu koy carreau. Bambilor, voilà, des Bambilor. Tu te poses des questions, tu dis: mais ñii immigré xam nañ, immigré commencé nañ bind de. Li may wax ni immigré ñoo commencé bind de, parce que xam na li may wax ni mooy des réalités.
Yow nga nekk Europe, ñu ne da ngay gagner 1 million, ku ko wekki CFA, 1 million 500, 1 million 600, wala 1 million, 1 million 400, wala 700 000, 800 000, 900 000, mais salaire yu baax la. Te Sénégal amul kenn, à part les ministres, amul kenn ku am salaire boobu. Yow, on dit que Europe neex na. Yow salaire yooyu nga am, 1 million, 1 million 200, 1 million 300, 1 million, moins de 1 million, ah, ñu ne la Amérique, ñu ne la foofu noonu Europe, salaire yooyu loolu la. Mais Sénégal, Afrique, Sénégal amul kenn kuy am salaire 1 million, à part les vieux wala les ministres et cetera. Mais Sénégal, ki liggéey Sénégal mooy nekk di tabax des trucs. Te boo demee Sénégal, ñëpp seen bët, ñëpp seen bët yëpp xonk. Pourquoi? Parce que du ñun, il dort pas la nuit. Ay kaala nit tëdd nelaw rek, nga woo ko téléphone, nga ne ko: "Waaw, yow foo nekk?" Mu ne la: "Waaw." Mu ne: "Yow lu may woo heure bi?" Mu ne la: "Ah boy, dañoo am benn coup boo xam ne dañ koy dóor rek, ku nekk am benn 100 millions, après dem." Day gis kooku jukk tëkk, allez, mu dem liggéeyante coup boobu rek, mu dem dugal ko si ay parcelles, jënd tabax.
Fuuf te xam naa fi ngeen jëm. Sama live bu tàkkee, xam naa ñi fay toog bu baax a baax a baax a baax a baax. Si vous croyez que ne ñun dañuy taal live, ay ñi fi nekk ay balla puy de lañ, déedéet. Ñi fi nekk ni déglu ni, am na si ñoo xam te instant ni agent judiciaire lañ bokk, am na si ñoo xam ne ay renseignements généraux la ñu ngi toog fii. Barki alxuraanu karim, lépp lu fi nit wax, man maay àndoo samay responsabilité. Du ma àndoo samay responsabilité ci kenn nag. Xaw ma la, xamaanu ma la, nga ñëw, ñu ñëw ci sama panel toog di bëgg a wax say toj-toj, ngay bëgg ma la ciy bàyyi. Parce que lan? Parce que yow instant bi toll nee naa ne ay followers laay wër wala ay nit ñu may seetaan laay wër. Ngeen nekk ñaari nit ak ngeen nekk 100 personnes ak 10 000 personnes laa ci yemale. Kenn du ma dugal ci loo xamante ne instant bi toll nii xaw ma ko. Comme ni ma la ko waxee, naa la ko waxaat ngeen déggaat ko. Gis nga li nga xam ne moom moo nekk sécurité dëkk bi laa leen wax, bu ngeen ko maîtriser wu, tëj leen seen gémmiñ ñi ngeen noppi ci. Te dama ne civil, civil laa leen wax, dama koy réitérer waat: civil amut lenn lu muy wax ci sécurité dëkk bi lu dul loo xam ne les autorités compétentes ñoom ñoo ci wax, wala ñu subir benn agression boo xam dana leen nekk carrément lii ñoom ñoo ko subir, ñu ne xaarakat ñu wax ko.
Tahirou mënul teg fee boppam, teg lu jàll mënut a nekk. Amul idée yi, amul xam-xam bi. Ba pare am na sikk bu ma la doon bëgg a wax, mooy Tahirou amul bac.
Amul bac.
Jàngul.
Ah, chef bi, loolu.
Non,
Loolu information la, Tahirou amul bac.
Du la ko wan. Waaw.
Baccalauréat.
Man kay comme neex tudde ma fenkat fu la neex, waaye génne la ma fen a jafe. Maa ko wax, mi ngi ci dëkk bi, maa ngi ci dëkk bi. Du ko génne, amu ko, amul bac.
Autorités yi compétents yi waxuñ ci, nga ne tey instant bi ñoo ñuy induire en erreur. Ñoo lan la ñuy induire en erreur? Ñoo xam dañoo xëy jox la benn information bu fiable. Waaw, ñoo xëy jox la benn information bu fiable. Am ay Sénégalais yoo xam ne dañoo toog seen biir dëkk, toog seen biir kër, génn ñu Sénégal, xamuñ ci frontières yi la fa xew, ñuy génn di fen, di joxe information, dañuy induire Sénégalais en erreur. Wëlbati ko ba pare nga bëgg na ne man instant toll nii tey li nga xam ne moom moo nekk sécurité dëkk, man war naa ci mën a wax. Lu tax ma ciy wax? Militaires yi nekk ci li nga xam ne moom moo nekk ci nu mu tudd sax ci frontières yi, dama xam lu ñu fay dund. Yow ngay taxaw di joxe information, xam nga naan gars yi dugg nañ ci dëkk bi. Barki Seydina, bu ngeen yaakaar ne frontières yi da ngay ñëw def ko mu li may nga génn dugg fa, nga ne da ngay jéem a jàll, yoral benn kilo drogue, nga ne da nga fay jaar, xool ci kaso bi nga jëm, di nga xam ne ña fa nekk ñoo la gën a doon ay njàccaar, ëpp la xel, dàq laa jàng, gën laa doon des intellectuels. Jaar naa la.
Saloum Mara.
Yaa soldat bi, jaar naa la bu baax a baax.
Père, naka mu lépp jaam?
Sant ma ñëw moytu, alhamdulilah.
Yàlla na sant yàgg. Maa ngi lay déglu nii, yaa ngi wax ci lu am solo, mu di civil yi nga xamante ne dañuy wax ci li nga xamante ne mu di wàllum sécurité. Ma di leen artu rek, di fekk ci sa wax aussi, di wax ni que lépp li nga xamante ne ni c'est une information bi nga xamante ne dafa war a génnee ci li nga xamante ne moo di FDS, membre des forces de défense et de sécurité, que ce soit de la police, de la gendarmerie, de l'armée nationale ou bien des corps paramilitaires, ñu ne si cette information n'a pas été divulguée par l'autorité compétente, bépp civil bu ko def, il tombe sous les coups de la loi. Même militaire sax mu def ko, fekk il n'est pas l'autorité compétente, il tombe sous les coups de la loi selon l'article 60 et l'article 64 ainsi que ses subséquents. Ñu ne qui vise notamment toute personne qui, sans intention de trahison ou d'espionnage ou de porter atteinte à la sûreté de l'État, porte une information des FDS non rendue publique par l'autorité compétente à l'autorité civile. Ñu ne képp ku ko def, yow yoon am na wàll ci yow. Benn ci loolu, ñaar ci li nga xamante ne moo di suñu frontières yi. Encore une fois, je profite de l'occasion pour rendre un vibrant hommage à ces jàmbaar qui se trouvent dans ces frontières, di veiller à la sécurité et à l'intégrité du territoire sénégalais. Parce que Saloum, lu ma xam la, li nga xamante ne dund naa ko la, gis naa ko, te xam naa li nga xamante ne ni moo di liggéey bu am solo buñ fay def. Donc gars yi, encore une fois, nañu arrêté ñëw naan non, frontières yi surveillé wuñu ko, sunu autorités yi, xar yi fii la jaar, béy fii la jaar. Non, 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 non. Ku am lu mu bëgg a xool ci frontières yi, na takk ay dàllam, mu dem ci frontières yi, mu dem xool. Bu yeggee mu xool, dina gis. Boobaa dina mën a wax. Mais da ngay toog capital, ngelaw bu sedd bi di la ëpp.
Barke alxuraan.
Naaj bi tiim la, ngay am sa vitamine D normal di. Soo bëggee dem boutique jënd, soo bëggee dem Wave ba Wave, soo bëggee dem banque retiré. C'est loolu moo fi am, moo tax.
Di am connexion H24.
Di am connexion H24, moo tax ku nekk génn di wax non, c'est-à-dire frontières yi liggéeyuñu.
Taluñu sax dugg ci internet bi.
Mais Saloum, man dama lay wax benn mbir.
Comprendre leen sax.
Saloum, da ngay monter garde, da ngay dem PO. PO la ñuy naan poste d'observation.
Poste
Ngay dem PO, nga monter garde 4 heures de temps, yaa ngi taxaw 4 heures de temps si àll bi, yaa ngi poste d'observation taxaw, yaa ak sa binôme di observer. Après nit jóge fële ñëw ne la non, non, liggéeyuñu quoi. Des fois nga toog, laa lay wax nii, xoolal, nga feebar, mais par manque d'effectif présent, parce que am na ñu dem congé, yow munoo dem infirmerie, da ngay toog gérer sa garde. Ndax lan? Pour sénégalais bi nekk ci biir capitale bi, nekk dans toutes les régions du Sénégal, mun a noppalu, mun a nekk ci jàmm, mun a nelaw sans que pour autant que kenn attaque. Dama leen wax benn mbir tey, Saloum. Gis nga sunu force de défense et de sécurité yi, bu ñu nekkutoon ci frontières yi, est-ce que xam nga tey jii doomu xaraam yi nekk ci yeneen dëkk yi, terroristes yi jëm nañoo dugg suñu biir dëkk bi?
Man ne chaque jour nga dégg am ay confrontation xam day am diggante bande yi nga xam dañuy jéem a dugg ci dëkk pour toj ko.
Merci.
Gars yi intercepté leen te ñun duñ
Merci beaucoup. Ma ne la.
Ñun xam nañ lépp, ñun ci famille militaire la juddoo.
Merci beaucoup. Gis nga, li may wax mooy damay wax benn mbir yoo xamante ne waruñ ko woon sax wax, mais pour expliquer aux citoyens sénégalais que la sécurité sénégalaise, y a pas plus meilleur ci côté Afrique de l'Ouest. Loolu dama koy wax tey ñu xam ko.
Mais ñoom xam nañ ko sax.
Nous avons des agents assermentés, aguerris, professionnels, mais li ma mën a wax mooy fin bi mooy des personnes yi nga xamante ne dañoo am jom, fulla, fayda, fit ak ngor. Saloum, j'ai côtoyé ces personnes des jours, des mois, des années. Li ñuy wax nii, dama ko def, dama ko liggéey, xam lan mooy risques yi. Nga toog guddi, Saloum, yow kese nga toog, yow ñu mën la faa fekk rendi la. Nit mën a jógee dans un secteur dangereux, parce que dañ la ne les secteurs dangereux sur lesquels l'ennemi peut arriver sans être vu, mu fekk la fa rendi la. Après, un citoyen civil bi nga xamante ne ni dafa toog këram, xam nga, clim di ko ëpp, ventilo di ko ëpp, ñi koy taajal ndékki, ay croissant ak lépp, taxaw fii naan non, non, frontières yi liggéeyuñu, autorités yi, c'est que c'est-à-dire.
Te ni ñu koy waxee sax moo garaaw quoi. Ni ñu koy waxee moo garaaw.
Merci.
Ay sécurité, ay frontière Sénégal yi comme ni doon may fu neex waay jaare, fu neex waay duggee. Waaw, intercepté nañ, dugg nañ bañ inter.
C'est que xam nga lu yomb.
Gendarmerie bi lay intercepté, di nga daj lu doy waar ci frontière yi.
C'est que xam nga la mooy problème mu sénégalais bi.
C'est grave.
Sénégalais bi tey day xëy bëgg a doon juge, suba mu xëy bëgg a doon infirmier, suba mu xëy bëgg a doon li nga xamante ne nii moo di militaire, gannaaw suba mu xëy bëgg a doon policier. Fu nekk mu bëgg fa la bëgg la faa indil li nga xamante ne nii moo di expérience, te jàngu ko. Wolof Njaay dafa ne loo jàngul doo ko tari. Léegi nag, genre citoyen yooyu waruñ leen may ñi porter seen fausse information à la modeste personne du peuple sénégalais, parce que amul tax Ki nga xamante ne nii tey jii mi ngi ci frontières yi Saloum di liggéey, kooku dañ ko war a encourager, kooku dañ ko war a tatagal, kooku dañoo war a toog saa yuñ julee ñaanal ko, ndax foofu mu nekk, mu nekk ci jàmm. Parce que bu nekkul ci jàmm rek, ñun mënatuñ nekk ci jàmm quoi. Bu deretam tuuroo foofu rek, non, ñun nañ xaar suñu bos fii quoi, parce que bu deretam tuuroo mooy ki tuur deretam dana jéem a yegg si su ñun. Te frontières yi, képp ku ñu fa bàyyi, dañ laa bàyyi parce que war nga mën a dugg Sénégal. Ça, je vais le dire, dañ laa contrôler ba nga mët sëkk, xool say papier ba mu mët sëkk, nga door a mën a dugg Sénégal. Li gars yi di naan noo ay xottu gerte la, na nit essayé dem Guinée, après mu jógee Guinée muy jéem a dugg Sénégal, mu xool na ko nit def sax sans pièce d'identité, mu xool ñi xool ndax gars yi ngi liggéey wala liggéeyuñ. Bu fanaanul Guinée rek, yàlla naa torox. Mais donc Saloum, sans ne pas monopoliser la parole, c'est le lundi, dama xawoon a cof nii rek dugg, 8 heures jot na, bàyyi ma dem point.
Merci.
Maa ngi leen di nuyu, di nuyu Scarface, Di leen jaajëfal.
Jaajëf. Jaajëf.
Doom see temps da nga jël sa yoonu bopp quoi. Saloum, maa ngi lay ziar bro.
Doom day ziar naa la.
Da nga jël sa yoon.
Non, bul wax loolu yow. Keroog yaa ngi ne boo wàccee da nga may woo, boo wàccee si live bi da nga ma, mais woo.
Non, man temps yi Saloum moo may jox ay affaire yu may tox nag de. Temps yi moom mooy loolu quoi.
Yow de boobu ñaara ci suuf nga jëm de, bu ñaara ci suuf nga jëm, ñaara ci suuf nga jëm de.
Damay kii, damay
Loolu moom la koy teel a wax man kay.
Mais dara, après dinañu déggante incha Allah. Loolu du cas, après nañ déggante incha Allah. Mais maa ngi leen di ziar, maa ngi lay ziar soldat, di ziar Saloum. Soldat, intervention bi am na solo, mais la plupart Saloum bu ñu yéegee, laaj leen dernier village bi mujjee ci frontière yi, ñoom nañu non duñ la ko wax.
Wallahi xamuñ ko, dëgër fit lañ def.
C'est que man sama non, bul sonn, mais Saloum, gis nga boo duggee ci àll bi, nga dem ba ci yenn point de frontière, wallahi lazim, ci nga xamee liggéey bi gars yi di liggéey.
Scarface.
Boo xamulee àll bi.
Scarface ak ci alxuraanu karim, jàkkaarloog ponkal yii, buñ la xoolee, buñ ne la sawar wala dugal nga pub.
Non, mais Non, bul sonn, bul sonn.
Ñu xam nga fa nekk.
Gis nga, non, dañu xamul, dañu xamul. Gis nga Saloum, mais nag man du ma blâmer ñi koy def. Xam nga ñan laay blâmer? L'état actuel. Dafa am loo xamante ne daf fi njëkke, muy problème mu général Kandé, ñu bàyyi gars yi ñu wax lu leen neex. Dafa am ay renseignements yoo xamante ne bu émané wul de l'armée, tey civil bu taxaw di ci wax, di ci waxee du n'importe quoi, gars yi war nañ ko mën a woone ko kaay.
Scarface.
Waaw.
Yow xam nga ne àdduna kuy dëgër fit man lay jàppale.
Dëgg bu wér.
Da nga ma mës a gis ma wax ci affaire de militaire yi, affaire de armée yi, da nga ma mës a gis ma wax ci?
Déedéet, parce que da nga xam lan moo ci incombé. Ngay di ngat say force de défense et de sécurité naan leen liggéeyuñu. Saloum, xoolal, y a pas de frontière fiable dans ce monde. Frontière bu fiable à 100% existé wul fenn. États-Unis mi ngi nii, dafa am côté boo xamante ne dañuy jël ay passeurs pour ñu mën a dugg biir États-Unis. Gars yi bu ñuy jaar Espagne, fan la ñuy jaar? Frontière bi nu mu toll yëpp, dinañu xool benn brèche boo xamante ne moom moo gën a faible, gars yi jéem fa jaar, parfois ñu kepp leen. Mais garantir kii limitu territoire yëpp ne non, fii la toll, naa garantir lépp 100% amul. Te gars yi léegi sax dañuy dem ci ay surveillance drone. Donc Saloum, suñu ñii nii, yal na leen Yàlla lafal cat. Et il est temps que état bi jël ses responsabilités par rapport à ça. Man sànq sax du FDS yi moo tax ma yéeg, mais li nga doon wax moo tax mu yéeg. Gis nga, dafa am ñenn ñoo xamante ne tey dañuy jouer benn jeu bu xaw a dangereux, te ñu ngi ciy daaneel ay patriotes, te patriotes yi xamuñu ko. Da nga leen di permettre ñu yéeg ci sa live, wax loo xamante ne daf lay incriminer indirectement. Keroog loolu laa doon xulloog benn waaye bu may yéeg ndeysaan ci live bu kii la guerrière, mu saaga ma. Fekk ñu commencé wax yenn wax yi, ma ne la guerrière, mu ne ma, ma ne ko wax yooyu kenn du ko fi wax. Ku ko bëgg a wax na nga wàcc dem taali sa live, mais ci live bii nii kenn du ko ci wax. Ñoom dañ ciy wax dem seen yoon, yow tu te retrouves avec les problèmes.
Billaahi, sama kër kenn du ko fi waxee fii, kenn du ko fi waxee.
Non, seen xoolal, seen technique bu bees la pour déstabiliser certains patriotes.
Seen technique la de, Saloum. Ñoom ñoo ko tey, ñoom xam nañ bu baax li ñuy def. Tey am na loo xamante non, mais Saloum, sa biir kër bu ñu fa fekkee saaku yàmbaa, kan la ñuy woo?
Dafa yow la ñuy yóbbu de.
Yow la ñuy yóbbu, yaay borom kër gi. Donc kenn ku nekk, tu es responsable de ce qui se passe dans ton panel. Na patriotes yi yeewu te xam ne tey ñoom, ils ont mis en place ce régime. Bu ñu d'accord tey nit ki di jàllale information ci ñoom. Saloum, ñun amuñu woon ay télé, amuñu woon ay rajo, ah, te yenn plateforme numérique yi ci ëpp doole via Facebook ak li nga xamante ne moom mooy YouTube yoruñu ko woon, mais on a su combattre à travers TikTok plus précisément ba am tey yenn gain de cause. Donc tey Saloum, bu ñu xeeb vitesse de communication wu bi nga xamante ne moom la TikTok am, bu ñu xeeb tamit degré de communication wu patriote yi. Léegi nag ñun bu ñu dofee wala ñu manqué ba tey benn Scarface jël benn message am, ñun ñu may ko potentialité mu jàllale message am, kooku ñun la. Et kenn ku nekk, tu dois être assez responsable pour discerner li nga xamante ne tey dañ ko fi def pour defar ak li nga xam ne dañ ko fi def pour yàq. Et man côté boobu rek laa lay fekk ci Salouma. Na patriote yi jël ses responsabilités par rapport à ça, bañ tey benn Scarface ñëw ci live wax loo xamante ne tey dina non, mais bu créer les Saloum tey, suba mu dem créer Pape Ndongo, gannaaw suba mu créer la guerrière, mais en fin de compte tey, mais Saloum du ci live yëpp lañ koy def. Ah, gars yi, du ci live yëpp la ñuy jéem a jàllale message, mais y a des gens qui sont ciblés, te tant que loolu gars yi xamuñu ko, ci erreur rek la ñuy nekk. Donc nañu na patriote yi yeewaat rek, ñu xam ne sincèrement tey dafa am loo xamante ne noonu la ñu war a taxawee te noonu la ñu war a defee par rapport ak TikTok bi. Gars yi foowuñu, foowaatuñu. Le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye a été clair, net et précis. Le président Ousmane Sonko ñëw feelu ko. Donc patriote yi, seen ay plateforme, bu leen di may nit ki mu am yenn communication yoo xamante ne dafay compromettre yéen seen liberté. Patriote ak ñëpp ci yema, Sénégal dafa changé, justice bi dafa changé, xamatul ne ñii ñoo nekk parti au pouvoir wala ñii nekkuñu parti au pouvoir. Loolu gars yi xamatuñ ko de. Kenn ku nekk, li président Ousmane Sonko wax, tu es comptable de ta gestion, te kenn ku nekk loo wax tamit na nga ko assumer. Bu ñu tolloo foofu nag, il est temps que ñun ñëpp ñu xoolaat suñu taxawaay. Xoolaat suñu taxawaay mooy ñun xam nañ li ñuy wax, mais ki ñuy yéegal, bu fekkente ne mi ngi taxaw di waxee naka sudul noonu, kooku nañ ko wàccee directement parce que suñu responsabilité la émané. Donc Saloum, résolution bi nga jël noonu la rek. Jot na daal, jot na koo xamante ne da nga koy dégg muy wax ay waxi dof ak yenn yooyu noonu, nga génnee ko teg ko na le. Foofu la mbir yi toll. Et xam sa bopp, xam sa bopp, ñu ngi lay ziar bu wér, grand, ziar nañ la bu wér a wér. Tey Saloum daal, li nga wax ni man dama bëgg nga wax ko ba patriote yëpp dégg ko. Képp kuy taal live, képp kuy taal live tey, na nga éviter yenn yi ñu koy def ci sa panel daal. Mais Saloum, man côté boobu noonu, félicitation laa lay wax de. Bu gars yi di andi seen yëfu dof, nañ ko yóbbu feneen, mais bu kenn d'accord nekk béyu sarax bi.
Merci beaucoup, merci beaucoup.
Waaw.
Jaajëf, jaajëf, kontaan naa ci yow. Gars yi, maa ngi leen di Baax a baax.
Jaajëf.
Instant bi toll nii 8 heures, 8 heures 11 jot na. Scarface dina dafa am importance, moo tax dagguma ko, mais 8 heures laa bëggoon a tëj, 8 heures laa bëggoon a dagg live bi. Di leen wax ne leen que carrément man duma doon nagu saraxu kenn. Dama ne woon damay bàyyi réseau yi. Neex, mais man dama ne lépp luy sécurité intérieure dëkk bi, lépp luy sécurité extérieure, loo xam te instant mu toll ni armée bi moo ko war a wax wala les autorités compétentes ñoom ñoo ko war a wax, fekk joxuñ ci information bu fiable. Mooy les autorités compétentes buñ ci joxul information bu fiable, yow mi nga xam ne yaay civil, tëj ci sa gémmiñ gi parce que xamoo ko. La xew ci frontières yi xamoo ci tous, nga ci xamul, da ngaa dëgër fit, da ngay dégg nit ñi di dégg. Tey xëy nañ suba ñu ne intercepté nañ benn fi nga xam ne mooy laasu Dakar yi, mu def cocaïne, ñu jàpp leen. Ça va bien, merci, bien, merci. Léegi yow loolu noonu tey sam ni nga ne non, gars yi ñooñu ñu induire en erreur. Léegi man ma lay taxaw di dégg nga koy wax. Gis ngeen, génn leen ci li ngeen nekk, ngeen nekk ay nit, ngeen bàyyi seen wax yi ngeen di wax.
Loolu leer nekk carrément lii xamuma ci dara, noppi ci.